Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci beneen décortique bu série Karma. Tey nag mu yemook li nga xam ni moo di épisode 17 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi, te mooy fi nga xam ni la Anita di rakku Zane bi xamee ne ki mu njortoon ni rek gelu Bassir la, nekke doomam la. Loolu nag di lu ko bett, ndax mënul gëm benn yoon ni Bassir am na doom bu toll noonu. Boobu ba tey nag mu koy nëbb. Foofee nag ñu fay jàngee rek ni nit kenn du ko juger, ndax Yàlla sunu Borom rek moo jagoo di àtte jaamam, ndax li ngay yaakaar en tant que nit amaan na rek bokkul ak li am dëgg-dëgg. Kon doomu aadama boo ko bëggee juger ci ay jëfam wala ay doxalinam rek, mën ngaa juum, te loolee moo dal ki nga xam ni mooy Anita ci kaw Bassir, ndax Bassir bëgg njaboot ak bëgg lu neex jabaram rek a tax muy nëbb ni rek boobu ba tey daa am doom ak seen jànq ba fa doon liggéey. Muy lu metti nag loo xam ni Bassir moo ngi koy dund, ndax rek am doom te sañoo koo wane lu metti la ci xolu waajur. Ñu jàll ci May ak Lamine. Lamine nag dogu bi nga xam ne dogu na ko rek ci sëyam ak May tax na ba mu jël benn appartement ngir rek saa bu ko takkee mu daal di ko fay yóbbu. Si noonu nag mu yóbbu fa May ngir ñu visiter ko, waaye nag May li ko si jaaxal rek mooy sëy boo xam ni parent àndu si, est-ce que rek dina mën a neex? Ñoom ñaar nag ñoo ngi dund seen mbëggeel, te it mbëggeel bu dëggu la, waaye nag mbirum tradition moo nekk ci seen kanam, nar leen a yàqal seen bonheur. May nag may dellu rek di ñaan sunu papa yi ngir rek ñu gën a jàppale xale yi, te ku ci sa doom rek jot sëy, bu la nee rek diw laa bëgg, nga daal di ko koy may, ndax Wolof Njaay moo ni rek néegu sëy dafa xat, te koo bëggul rek mënoo ko bokk ak moom. Ñu wëyal ak Anita ak Bassir. Gannaaw li nga xam ni nag xew na kër Ami, te Anita nag xam dëgg bi yépp ci moom, Bassir ñaan na ko rek ngir mu gardel ko secret boobu, ndax li gën a rafet mooy moom mu waxal ko boppam ki nga xam ni mooy jabaram di Zane. Tey nag jamono ji ak feebar bi mu feebar nag du moment bu baax rek ngir wax ko nouvelle boobu. Waaye Anita xamal na ko ni ko bés bu Zane tanee rek te waxu ko dëgg bi, moom dina ko ko wax. Anita nag nekkam ci kër gi deful rek lu dul sonal ki nga xam ni moo di Bassir, ndax bi mu fi duggee ak léegi nag ci ay jafe-jafe rek la koy jural. Tey nag moo ngi rek di lijjanti ci li muy dugg ak ci li muy génn. Loolee nag da koo teg ci ni rek Zane di jabaru Bassir magam la, waaye sëy moom ñaar ñi ko seq rek yaakaar naa ñoom la soxal. Amul nag kenn ku war a jóge ci àll ba ñëw naan da ciy dugg, Bassir nag di ko lijjanti. Te loolee nag la Anita nekk di def jamono ji. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy fi Ndeye Marie di waxtaanee ak Virginie. Mu mel ni nag Ndeye Marie dogu na si rek ni léegi dootul def benn effort si digganteem ak Majib, ndax daa mel ni nag seen diggante moom rek la daal di soxal, ba tax sax mu ni day dellu France, ndax seen séjour Sénégal deful lu dul bari ay problème, ndax si problème rek lañ ko dundee. Te bu dee nag Majib bëgg na ko comme ni mu koy waxee saa su ne, dina ko fekk ca aéroport ngir ñu ànd ñibbi. Waaye Virginie xelal na ko, ndax xamal na ko ni ko décision kenn du ko jëlee noonu, na xoolaat bu baax a baax li muy def balaa mu ko rëccu. Waaye nag Ndeye Marie moom dogg na ni rek dina ñibbi. Foofee nag ñu fay jàngee rek ni diggante ñaar a ko yor, kenn rek bu jàppee bëgg koo doxal du sotti, ndax day nekk rek day neex rek booy sonn ndax nit mu delloo la ko, ndax loolu moo mën a encourager sa partenaire ba diggante bi rek jaral ko lu nekk. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy rek fi yaayu May seeti jee ki nga xam ni mooy papaayu Lamine di Saliou. Moom nag seen waxtaan, ñoom nag seen waxtaan neexul benn yoon, ndax yaayu May daa ñëw rek dal ci kawam, xamal ko ni ko lu mu ko bañ benn rek bañ na ko lu ko raw. Waaye Saliou xamal na ko ni ko sequñu ak ñoom rek lu dul ñu tëggal leen rek ñu fay leen, waaye sequñu ay mayante doom. Ba tax rek yaayu May tamit daal di gis boppam, mu ne ko nag lu mu mën dina ko def ba May bàyyi doomam. Mu mel ni nag mbir yi nar naa gën a metti ci diggante May ak Lamine, ndax bu njëkk ba nag yaayu May moo ngi leen doon soutenir, waaye jamono ji loolee amatul. Li ko waral nag mooy daa yëkk boppam, ndax rek benn doomu aadama bëggul ñu lay tuutal wala nag ñu lay xeebal askan wa nga xam ni foofee nga bokk. Mu mel ni nag Zane feebar bi sonal na ko ba sax nag dañu koy surveiller, ndax gis nañu ni rek ni moo ko doom ji Khadija ñoo nekkoon. Ci noonu nag la Anita ñëwee daal di jël relève bi. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy Ami ak Majib. Ami nag mu mel ni rek mbëggeelam ci Majib ëpp na ko doole, ba tax nag mu tàmbali di jaaxle ci moom, ndax rek da ko woo jotu ko, ba tax mu inquiété wu. Si noonu nag la ñëwee këram ngir xool rek si lan la nekk. Si noonu nag la ko Majib xamalee ni.
Daa war a dellu France ak Ndeye Marie, waaye Ami nanguwul dégg lu ni mel, ba tax rek mu wax ko sentiment wam ci moom, ni ko nag da ko bëgg, kon bu demee ak Ndeye Marie moom nan lay def. Loolee nag bëgg rek Mazib bañ a dem ca France ngir mu mën a venger wu moo ko waral, waaye itam mbëggeelam ci moom ëpp na ko doole. Si noonu nag May di seen di kenn ci ay xaritu Ami fekk na leen ci appartement ba. Si noonu nag mu dal ci kawam ni ko workat nga, ndax rek sa fiancé xarit ngay bëgg. Si noonu nag la ko Ami xamalee dëgg bi yépp, ni ko rek Mazib mooy papaayu Anna Eva. Looloo tax rek bëggul mu nekk ak Ndeye Marie ndax du ku baax, ndax fi ñu jaar ak Anna. Waaye loolee nag May xamal na ko ni ko warul tax rek mu bëgg a yàq diggante Mazib ak Ndeye Marie. May xamal ko ni ko dangaa nopp ki nga xam ni mooy Mazib te nanguwoo ko. Loolee nag di wane rek ni xaritoo bu dëgg bi nga xam ni am na ci seen diggante, ba tax rek May xam bu baax a baax ki nga xam ni mooy Ami ak lépp loo xam ni rek nar war na koo mën a def ak capable na ko. Waaye nag Ami moom xamal na ko ni ko bu jaree trahir Ndeye Marie ngir venger wu ci Mazib ak ci famille Kébé, dina ko def. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.